Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Alwa allah ba allahu akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njëriñ, nañ ko jàpp, nañ ko gëm.
Sayyidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Mbokki taalibe yi fi teew yëpp ak mbokki jullit yi, xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi, ñu ngi yëkkati kàddu salaamaaleykum di ko jëmee ci yéen. Nuyoo boobu ak ziar bi nag, ñu ngi ciy jiital sunu waajur Baye Sëñ Assane Seck, di ko ziar bu baax, di ko ndokkeel, ko ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla may ko fan gudd lool mu ànd ak wér, Yàlla sëmbaltal mbalaanam sutura bi jaay Seydil Wujud. Ñu ngi nuyu Sëriñ Jibrilu Seck borom Yàlla mi nga xam ne kër gënu nekk moo fay sunu kilifa. Kàddu gi may waxee kàddooma, di ko ziar bu baax, di ko ak kilifa gi fi mos a dem ku ne bay ji ngi sawet te bëggul dara. Kon bay ji bi Yàlla xam ne di ziar sëñ Abdou Aziz Baye Alpha Mamadou ñi nga xëy nuyoo Gosaas yëpp, su ma ko tënkoon ni maa ngi nuyu sëñ Abdou rek, waa Gosaas yëpp dinañ ma nungul ni doy na, dinañ ma nungul ni mat na sëkk. Sëñ Abdou ñu ngi koy ziar, di ko ndokkeel, di ko ziar, ziar Baye Mamadou Seye. Yàlla xam na ni yàggul dara, ci 2 semaine la toll, ma gént gis Baye Mamadou mu toog sëñ Abdou, mu toog sëñ Abdou Aziz, ma jox ko sama tuus mu yeesal. Sëñ Abdou mu ñaanal, 2 semaine la toll, wax naa ko Baye Assane. Kon sëñ Abdou ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem ku ñu bokkal maam Ahmadou Ndak ci deret ak pas-pas, di ziar xadra bi yëpp nag, di nuyu autorité yi, sous-préfet ñu ngi koy nuyu bu baax, dégg nañ kàddu yi, yaa président conseil régional bi Adama Diallo. Waaye di beral nag Moussa Touré, suñu xarit la, ndax danaa solee seen ñaan, dama koo sopp te ko sopp rek sopp naa nag, ndax Wolof yi dañuy wax ne ñett ku ko sàcc feeñ, laj ko lañ ku ko sàcc feeñ, tufe ku ko sàcc feeñ, mbañeel ku ko sàcc feeñ. Te am nit koo xëy du ngeen jaxasoo mukk, waaye da ngay xam ni bëgg na la. Am nit koo xëy da ngay xam ni safoo nag, noonu ak la tudd, waaye ñett yooyu ku ko sàcc rek di nga ko xam. Di nuyu sunu maire Talla Diagne te àndal ñëw, di ko jaajëfal ci taxawaay yi ñu wax ni taxaw na ko fi. Waaye di nuyu président ak ñu au conseil di sunu doom bàyyi di sunu xëy teraanga yu bari dama jox démb ma yëpp ko sëñ. Waaye di beral nuyoo nag waa Thiénaba Gossas, di ko teg ci loxo Baye Talla ak sëñ Abdou Wahab ak Ibrahima ak sëñ Ibrahima Seck Sarr ñi nga xëy ñooy famille Maam Ahmadou Ndak ba nekk Gossas, ñu ngi teg seen nuyoo ak seen ziar ci yéen. Di beral nag atukan nuyoo bu ànd ak jaajëf ak remerciement ci ni mu yore dëkk bi te mu rafet lool, te Baye Assane dina ko wax ak njàmbaaram ak pas-pasam. Di nuyu suñu doom baay yëpp tubaarkàlla, asa ngi toog daa seen ma toog ci suuf rek mu seene ko lool ndeysaan. Di nuyu suñu départ Baye Issa Diop, sëñ Baye Diop Seck mi ngi fi ak sëñ Gora imam saahiba taxarim bu jàng sóoratu taxarim timis dafay neex, moo tudd ko yaa saahiba taxarim. Di nuyu sëñ Abdou Aziz, di nuyu Baye Mor Gueye, sëñ Khalifa Sarr tubaarkàlla, di nuyu sëñ Ibrahima Seck mu Baye Abdourahim tubaarkàlla, ñoo bokk ndono mag ñi. Bis bi bésu sant Yàlla rek la. Cant gi nag doo xam nooy sant, waaye yonent Yàlla Daawuda dana Yàlla xaw ma sax nu ma lay sant, ndax xamal gi ma xamal ne war naa sant sax ak cant a ngi ci. Xaw ma nu ma lay sant, ndax xamal gi ma xamal ne war naa laa sant sax ak cant a ngi ci. Yàlla ni ko réere gi sax def naa ko mu sant. Kon bis bi bésu sant Yàlla la, bisu fàttali ko ndono mag ñi la, bisu ñaanal Baye Assane la, bisu sant waa Thiénaba Gossas la. Ndax itam nag wax dëgg Yàlla cant gi yéen a ko mérito. Ndax Baye Assane fii la juddoo, Baye Assane fii la yaroo, Baye Assane yéen la dëkkal.
Waaye Assane yéen la doon digalooy tool, Yàlla bàyyi ko fu mu nekk xalifa Maam Talla Seck fii ci Thiénaba Gossas, ngeen nungul ko ko, ànd ak moom ànd bu rafet. Bu gàmmu jotee ngeen ànd ak moom gàmmu si, bu tàntee fii gàmmu, bu ñëwee fekk leen si mu fees del. Kon seenu jàpp Ba Assane du tey, seenu wóolu ko du tey, seenu rafetal ci moom du tey. Waaye nag benn bu ngeen defoon taxawaay ngi doog a jot sëkk, ndax ku jiitu lu ñu jar ko ba mu nekk Seexu Thiénaba nag, boo doon def 10 war ngaa def 1000 nag. Fàttali ko nag suñu jàmbaar ji fi nekkoon di bàyyi seen Saxaaba Seck, doon suñu waajur bu baax, yor ndono, moo doon sàmm ndono mag ñi, nga xëy lu am lépp ci sàmm ak bay ak xalimaam moo ko may. Waaw, ay sara boo xam-xam ni lu mu am sàmm ak bay ak xalimaam moo ko may, daa gore rek ba dem. Tubarkàlla, bis bi nag di sant Yàlla. Borom xam-xam yi dañuy wax ni boo demee ci pénc ni fa cëpp ñi fasu naaru góor may la, am na ko la fa jiitu dagaanal la ko. Boo demee ci pénc ni cëpp rek ñi fasu naaru góor may la ko, am na ko la fa jiitu dagaanal la ko. Kon teraangay lislaam jii ñu am nii, mag ñi fa jiitu dagaanal na ko. Bi ñuy dugg Gossas tey, ku sa yaram dawul rek amoo xalaat. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sàppe ci tali bi di xaar bàyyi sëñ Assane, di ko yërndu mel ni mosuñu koo gis, di yërndu oto bi, di ree, di fecc, di wat wat ngir teraangay lislaam. Teraangay lislaam boobu nag, sunu maam Ahmad Ndak moo ko fàggu, muy raaya lislaam boo xam ne nii moom la sallallahu alayhi wa sallam yoroon, musta laal suuf. Sallallahu alayhi wa sallam nekk na ba jóge ci raaya musta laal suuf. Fu mu ko confié ci Badar, boo daanoo sa morom jël. Waaw, ba keroog muy xëy di installé xare ba ca Muxtata, te jox ko Jaxfaru Saadiq, ni ko suñ la jamee nañ ko jox Abdullah Ibnu Rawaha, suñ ko jamee ñu jox ko Seydou Ibnu Haris. Ku yebal nit naa ko soo daanoo ñu jox ko diw, xam nga ni dina daanu. Waaye kenn ku ne ku musaan dem ku ne da ngay ñaan des fa ngir bokk ci suhadaa yi, bokk ci suhadaa yi. Loolee la sunu maam Ahmad Ndak pas-pas boobu ak itte jooja la demaale woon Samba Sadio. Xalaatul woon boppam ku ñëw nekk jiwu islam, mais dafa bëggoon nekk ci suhadaa yi. Waaye Yàllaa ko fa bàyyi. Ba pare dañuy installé Samba Sadio, maam Seexu ni ko yow ci jiw yi ëllëg nga war a nekk, ci ñu war a sàmm ndono mag ñi nga war a nekk. Bàyyee ko raaya lislaam ci résumé rek, muy raay woo mu yor yor ba ñëw seen ko sax ak naaru góoram bu mag ba moroon. Nga xëy keroog ba mu ëssi siñ jaayaan, mu nuyoo, mu ni ko ndongali foo jógee? Mu ni ko ci Yàlla. Foo jëm? Mu ni ko ci Yàlla. Daaba ji nga war nag mu tudd? Mu ni ko Mofar. Mofar lu mund? Mu ni ko mooy koo xam ne nii raw ko aay la, du daw bàyyi doom ja, doo bàyyi njaboot. Ñëw sanci Thiénaba. 1894 mu génn àdduna. Ba ko mat daal 1894 la génn àdduna, 1895 maam Sëñ Tuubaa dem ci géej gi. Fekkee teewul dafa maam góor gi moom dañu wasifa ba pare rek mu ne nañ ñaanal maam Sëñ, nañ ñaanal Sëñ Tuubaa ndax yóbbu nañ ko bii, yónnee na ma sax leetar, waaye nag tooñ nañ. Baal fa Mamadou mos nañ waxtaan, mu ne leetar bi maam Sëñ Tuubaa bindoon sama baay mu ngi ci kàggu yi. Bi muy dem nag ñetti ñu fi bàyyi tubaarkàlla ñu nekk ay tuut tànk, maam Cheikh Thiénaba Moom Talla Seck, sunu maam Ibra Penda Seck, sunu maam Madické Seck, ñii 28 ans, ñii 30 ans, ñii sax kenn ci sampul kër, kenn ci sa àll wu àggul, kenn ci takkul soxna, waaye drapeau musta laal suuf. Kon ñooñu am nañ jom. Waaw, ku yor drapeau l'islam say àll wu àggagul, sampagoo kër, amagooy taalibe, tool àllal ba te musta laal suuf, am nga jom, am nga jom. Ñu mission bi drapeau bi du laal suuf mukk. Moom kooku moom rëdd jumaa ji taxawal ko 1907. Tey rek moo mag ñi ñu toog, mu ne leen man kat damaa xalaatoon néegu Yàlla fii, man nag yalfandoo naa fi 100 000 ngurd. Yalfandoo mooy waajal naa fi 100 000 ngurd yu ma ci def. Mag ñi commencé, ñii sàkkum juróom, ñi maa ngi ngañ taal mi mooy jëkk joxe bañ ko sa sàkkum juróom ak fasu naar bi.
Jumaa Thiénaba lépp dañ koo yanu ci bopp teg. Benn jumaa moo koy Sénégal, jumaa yi rek lañ ko première pierre di jumaa Thiénaba ñu tabax ko moom àgg. Moo tax maam góor gu mag nee na woon su ma bañul woon baax, ndax doomu soxna du baax, dinaa ni ku dul Makka ju Medina gënoo leen jumaa ji. Bu mosaan xëyee nag lay rey, ñu génne ci li ñuy toggee ñuy liggéey, suñu paree mu jaay ko ñu defaat ko ci kees, lépp daal leer. Ay doj ay doj lañ ko doon yenu. Mag ñi amoon kër su gis nañ jinne yi doon yenu, ndax dangay daaneel xeer, jinne daaneel sawet ni alhamdulilah. Mu jógee fa xam ni ab tool des koy yokk, mu dugg saxaar. Boobu saxaar gi Bambey la yem, ñu tegal ko pôle teg ci ngexanaay, mu toog ñoo fii wàcc dem seeti buur seen ko mëndoo fee. Fekk wax nañ ko ni siin de am na fa suuf su yaatu, su lew, su tàlli, su neex a te bëgg na fu mu rawalee njaboot. Ñëw seeti buur seen ko mëndoo fee fa mag ñu ko ñëwee daal suñu daal yi ci kaalaam laxasoo. Buur Siin ni ko xaw ma de looy wut ndongale, waaye sa yar bi may na la ko. Rey ko gàtt yi bari ak i nag, togg ko añee ca fajar la pare, ñu reer tegal ko bool yi bari, tegal la ko Seexu Thiénaba. Mu ni ko loo bëgg, loo tax a jóg? Mu ni ko fu ma sàmmi diine ak ngor rek la dëkkal fa jaboot, ñu koy takk fas wër fii yëpp yëpp ñu jox ko. Maam góor gu ma trop. Mag ñi nag bala ñu fa ñaan dëkk, bala ñu fa wut dëkk, dañ koy ñaan Yàlla ba Yàlla nangu leen dëkk. Suñ fa toogee toogal fa Yàlla, suñ fa jógee dénk ko Yàlla. Suñ ko dénk, suñ ko dénkoon Yàlla ba léegi un siècle et quelque la ñu di fi dajee ñi tey, xam nga Yàlla rek mën a sàmm lool. Kon suñ toonee ba maam ba sëñ Assane Seck ci am caatam, daanaka Yàlla du ko indi ba teg ko ci seetu xalifa, muy mu yor ndono mag ñi di sàmm Thiénaba Gossas, di sàmm Thiénaba Bawol, di sàmm Thiénaba Kajoor, mboolem ko ay juma Ahmad da tey yaakaar ko, suñu xel war na dal. Waaye nag war nañ taxawaat, ndax fekk nañu sàmm ndono mag ñi yombatul, ndax crise yu bari dañoo wër. Crise économique ngi ñu wër, crise politique wër ñu, crise sociale wër ñu, crise autorité wër ñu, crise su xaalis wër ñu. Mbay mi sax am na crise, nawet bu maasee ñii am ñii amul, daanaka rek ngay dégg lekk. Kon su bàyyi Assane ñëwee heure boobu ci 2021 te crise yooyu yëpp moo ñu ci war a génn, war nañ ko ñaanal. Baal fa maam nag daan wax ni doo ñee sa sëriñ ba ñaanaloo ko. Ab taalibe ko sëriñ dañuy ñaanalante, kenn ku ne day tàgg si woon ndax sa morom mu koy xëcc. Maam góor gu mag nag dafa ragaloon Yàlla ba Yàlla may ko cër ci maqaama yi gën a mag. Mag ñi ko xamoon ñëpp nee nañ toogoon na ci xutbaan yeeg Ousmane, àggoon na ci suy may wér di nit, bu ko neexee mu defal la ci sax ci wér bi, suy tudd doom bu ko neexee mu defal la ci sax, suy rob nit bu ko neexee mu yóbbu la àjjana. Waaye sëñ Talla Fall boo noonu nettali ni maam góor gu mag am na ko ñoo rob mu sëgg ci xabru bi ba mu yàgg mu sigg, ñaq yu commencé fii ba fii, mu ni kii de gunge naa ko ba ilii na, kii de gunge naa ko ba ilii na. Ñii seen maam kër may sa njàgg la dëkkoon. Benn bis rek la xëy ni damaa gént gis Cheikh Thiénaba Momar Talla Seck, ma nekk ab cuuj, mu nekk ginaaru jaboot di ma boof. Noonu daal boofee nit ñi ba def leen nitu Yàlla. Mag ñu doon dundal yépp a nekk nitu Yàlla. Usaan usaan nekk ab sondeel rek, maam góor moom taal na la ba ngay nii. Waaye billahi ndono googu Baye Assane mii yor na ko. Maa ko dugal ci maamam sëñ Mbacke. Ndono googu toujours moom ñu ngi koy sàmm. Thiénaba sell rek la, Thiénaba sell rek la ko. Wa maa umiru illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diin. Thiénaba mosul ñoo xëccoo dara lu nit ñu sell yiw. Yàlla dana yonent bi waskur fil kitaabi Muusaa innahu kaana muxlisan. Alquran bu ñu koy defar na nga ci boole yonent Yàlla Muusaa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dafa selloon. Mu ne ko sell lu muy jëriñ? Mu ne ko wa xaraqnaahu najjiyan. Boo seetlee dafay am connexion ci suñu borom. Wa naadaynaahu min jaanibi tuuri aymani. Yonent Yàlla Muusaa dafa daan toog ba ci yàgg rek mu ne Toog leen ma ñëw, damay waxtaan ak Yàlla, dem ci day ginnaaw ko di wax ak Yàlla, mu wax mu tontu ko mu ñëw. Parce que connexion la amoon. Connexion boobu nag mooy seetlu kër gi, mooy mbootum kër di julli waxtu juróom, di wasifa, di xadra juma, di jàng alquran, di lekk lu daw, di bañ a waxum jaamu. Waaye as ñoom di koo xam ne nii kenn ku ne xam ne ni bu dee pas-pas ak itte ak jom ak mbaax ak sellal, li tubaab yi daan homme de action la. Waaye Baye As homme de action la, lu mu tëg mën dina ko def. Waaw, borom pas-pas la, borom itte la, waaye xol bi daa weex tàll, lu mu yor du ko fanaanoo. Waaw, ñu bari Baye As boo ko soree doo ko xam. Daa am mos a ñëw ni Maam Talla Seck ni ma la ragale woon, man mu ko damaa jaaroo ab téeméer, mu ne ko waaye léegi ni ma la soppe, mu ne ko dangaa yendoo sama kër. Waaye ku ci yendoo keru Baye As bi lay dootoo ko bàyyi. Nit ku baax la, ku gore, koo xëy ñëw génération bii ñu toll nii, Baye As sunu sens la pour ku bëgg Yàlla, ku bëgg yonent bi, ku bëgg mag ñi, ku bëgg tarixa bi, ku bëgg a def lépp toogaale ko fi. Man xam naa ci dara, dañ ko ñaanal mu yàgg fi. Ñu ñuy sàmm ndono gi nag, suñ ko bëggee sàmm, Alxuraan ne la ndono bu ne ñu ko seq di ko sàmm, yaa ayyuhal laziina aamanu isbiru, fokk nu muñ jafe-jafe yi. Jamono dafa jafe, jamono dafa métti. Waaw, soo koy attaqué ndékki ba daaneel ko añ tàllal la loxo, nga attaqué añ ba daaneel ko ndékki reetaan la ak yu sew yi ci biir ak jafe-jafe yu bëri. Moo tax Alxuraan ni bu ngeen bëggee résoudre problème bi, isbiru, muñ leen. Mu ni muñ dong, mu ni muñ dong de wasaabiroo, te ngeen muñ leen. Pam bi pam buum mi su ma ko muñal muñalu mu liñ seq daf day yàqu, ndax nit moo matal. Waaw, Ba aussi daana wax ni di leen parlante ci biir wax, ndax li ngeen di sàmm bu dee lu sew la ngeen yëkkati ko ca kaw, li ngeen di sàmm day ruur. Isbiroo, muñ leen, wasaabiroo, te ngeen muñ leen, wa rabitoo, te ngeen nekk solidarité bu baax, parce que mbooloo sanguloo sang leen bu ñu àndee wat weer. Waaw, moo tax xoolaa dañu am ragal Yàlla. Lépp lu ci Yàlla te taxawaloo taxawoo ragal Yàlla doo ko réussir. Ragal Yàlla suñu wax, ragal Yàlla suñu jëf, ragal Yàlla ci lekk lu lew, ragal Yàlla ci lekk wax ju arab, ragal Yàlla ci lekk suuf. Salaatul faatiha kenn du ko liggéey atum lëm di lekk lu lew, di wax loo xam te boo ci ñaanee Yàlla du mën, wala Yàlla mën na caa wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam googu moom nag may na nit wér. Day ma jaw jang ca la bokk ak ñu bari. Mu jóg mu ne waat ko ni ko ma jaw, mu ne ah, mu ne ko boo nee ku la ni ku la ko may, ne ko yonent Yàlla moom doo ma ko may. Waxu ko nag soom sori woon na lool. Loolu nag jógu fi, maa ngi koy wax ci gàmmu gële paase ni ween bi daggagul, sow maa ngi ci, waaye est-ce que gars yi bëgg nañ soow ak naan? Maam googu moom toog na am ko ko laaj, mu ko bàyyi waa turu Yàlla yi ñu daan tërbiya di ci kër gi dafa jeex. Mu ni fat mu laajaat ko ba fekk ko maam Mor Gueye, maam Mor Gueye ni ko moo tam ndongal yi dalaa laaj ci sëñ bi. Mu ne ko nit ñi ko soxlaa ay intervention rek lañ soxla ak xaalis. Kon ñu ngi sant waa Gossas bu baax, ko jaare ci Afrika ak Baye Talla ak njaboot, di wax ne Baye Assane suñu sens la, dañ ko jàppale te ñaanal. Mën noo ñàkk sëñ Thiénaba, mën noo ñàkk kilifa diine, mën noo ñàkk nu uuf. Te Baye Assane juboo naa ñëpp nag. Barki dem rek maa ngi tafsir waxam, ndax kilifa bu fa ñëw jaale si ko rek nee na la maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay déglu sax yaa ma jël ci seesu bañ. Ma ne loolu social bi mu am pour bëgg a liggéeyal diine ji ak tariixa bi la xam ni suñu diggante Touba warta la dëkk lu lëm nañ xalif, suñu diggante Ndiassane warta la dëkk, suñu diggante Laayeen warta la dëkk, suñu diggante waa Kër Baay Ñas warta la dëkk. Ndax koo xam yéen a bokk wenn la bu ngeen di sàmm, bokkoo jafal seen diggante warta la dëkk. Te maam góor gu moom diine dong la doon sàmm. Dafa toog ba jàng am ku ko ni góor gi waxtu wi jot na, mu ne ko bu ma ko fàttalee ku sàmm lu dul wenn nag kenn du ko ni mu ngay ruur, man diine dong lay sàmm. Kon kooku mën nañu ko fay, waaye nag mën na nekk exemple suñu kanam boo xam ne nii luñ jéemu xeeb mag ñi fi jaar yëpp tam loolu lañ doon sàmm. Kon Baye Assane, ñu ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xam ne fu mu téye nga dëgër, Yàlla Yàlla téye la, Yàlla Yàlla suturaal la, Yàlla Yàlla sagal la ba xam mag ñi fi jaar yëpp lépp luñ bëggoon a def te àggul, Yàlla na ko mottali ci dara ci daaw. Wax naa ko ne ko démb barki démb ne waxtaan muy ay mébét ak i ambition, ma ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de borom Ibnu may nee na ko laxat kaana Laqad faaza man kaana rasulu imaamuhu fa xaada bihi naxwa najaati simaamuhu wa kullu man astawta alayhi anaamuhu tasiru riyaaha nafsi sahran amaamahu fa ahdaaruhu ma bayna xawfin wa sillati. Ma ni ko yonent bi salaa sallam, Yàlla nee na ko naa la boole ngelawal ndimbal loo xam ne dëkk boo jëm mu upp, xol ya nooy, poos ya mën a génne xaalis, loo wax ñu nangu. Ma ne daa asan Yàlla dina boole la incha Allah. Dana Yàlla mos ta teg kenn ci sees bi te bu jox lay bagage. Waaw, faw Yàlla jox la dara. Waaw, faw Yàlla jox la dara. Yàlla du yót du fekk kenn ci place te jox lay bagage, ëpp na loolu. Kon Baye Assane, Yàlla Yàlla guddal soo fan ci daraja Sayyidina Rasulullah, barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Seydi Sahibul Maqat Muhammadi, barke Maam Ahmad Ndak, barke Cheikhou Thiénaba ak ku fi mos a jaar ñu ko sàmmal ba ca taalibe yi ak soppe yi ak wala ree xarit, barke Alquranul Karim, barke Salaatul Fatiha, barke Jawhaaratul Kamal, barke pàkk bii, barke diine ji, barke tarixa, barke mbooloo mi. Yàlla Yàlla may la fi nga ne fi ne fi ne fi ne fi ba raamaan ba li ma ñuy bëgg lépp nga àggale ko, te loo bëgg a def di defe loolu làmm mu nooy, loolu làmm mu nooy lépp Yàlla Yàlla defal la ko. Ñu ngi sant sunu frère, suñu jarbaat Alaaji Ngagne Demba Sarr, di ko ñaanal bu baax. Boobaa léegi moo toog ci sëñ bi di ko yëkkatil ay kàddoom mooy rafet di mat. Bu xëyee bu nga fa, bu xoolee bu nga fa, man leen am ñaari fan ba Assane woon ma ne ko ma sama yaram moo wératul léegi, mënuma baagante, waaye ngañ moom ñu ngi koy wéttal toujours. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jaajëfal waa kër Baye maa jooju ak Alaaji Pam moom ñu seen mag, taxaw ngeen taxawaayu diine ji. Ñu soxna Ndeye Fall ak rakkam yëpp, ñuy jaajëfal aar bu baax ñu waxaab li ñu wax lépp dégg nañ ko. Gossas daal ngi nii, liñ fi jàmbat nag moom, liñ fi jàmbat ñun ñëpp jàmbat lañu man, waaye nit bu la nee xaaj ci bëtam, boo ko nee xool ma te mooy rusuloo, da nga koy rusuloo. Waaye préfet, yoon bii daa war a defar. Buñ defar, bu defarootul, bu mënagul defar itam, nit lu dal xelam daa yomb. Xëy loti sa yoon bi génne ko, ñun fii lay jaar, ñu xam ne fii lay jaar, ñu samp koy borne, daal di koy ruus balan, loolu dañ ko war a def am. Waaw, daal di loti sa yoon wi génne ko, samp koy borne te bañ koo xatal, daal di koy ruus balan, képp ko nga xam daal di koy def tableau ruutu Thiénaba Gossas. Joxuñu ko sax poisson, ñu téye ci, ñu téye ci. Waaw, waaye damaa yaakaar ne Baye Assane mënta ne xalifa di ñëw Gossas, di ñëw Thiénaba, ñu bàyyi ko muy jaar nii, loolu gouvernement bi du ko def. Ak Baye Assane ni mu leen bëggee ak ni leen njabootam bëggee, loolu du ngeen ko def. Bu dee benn dërëm bu des ci kees gi dong, nañ ko def ci yoonu Gossas bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Alwa allah ba allahu akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njëriñ, nañ ko jàpp.